Dëgg lañ koy teg ci yoon, parce que lu toppalekat yi di am rek, Yàlla dimbali nañu, ñi ngi koy am fu bëgg a dem ci àddina bi. Am nañu pare pour defal ñu leen bëgg. Suñu yére noonu la ko nit ñi jënde, suñu dàll, suñu montre, suñu téléphone, lépp nag. Loolu nag nit ki dina la ko jël diaspora bi, jël Tektal TV, nga xam ne que Alaaji Njaay ca Allemagne day partagé affaire Tektal TV, Ibou Dieye di partagé, Wapa Soumaré di tab gars yi di ndax lan njëriñ yi nekk ci Tektal TV. Kon nag ku dugg ci TikTok bi dajeeg sëriñ bu ne nag ñu la joxe ñaan boo tëjoo yow a sëriñu TikTok yi demal. Ñun daal leen xam mooy ak sëriñ boo xam tamit ki koy laaj ab suqam lay doon, li ko arrangé rek la koy laaj. Bàyyi leen xel lool de. Ñun nag fii moom da ngay toog wax lu leer, def lu leer, continuer. Boo ko mënul nga wàcc deuxième division. Waaw, amuñu ci xarit, suñu xarit mooy résultat. Kon daal di nga ma assuré ne bu soobee Yàlla kenn du may kalaame ak yow de.
Déedéet, loolu moom du am.
Du am, incha Allah dañuy bëgg.
Loolu du am, waaw.
Ah, kon Waaw.
ndax li ma mënut. Yi nga xam ne dama koy def te mënuma ko. Yooyu du ma ko def.
Doo ko def.
Li ma man rek laay def ak li ma xam ak li ma jàngal.
Yow hémorroïde da nga ne 3 fan nga koy faj.
Hémorroïde du àgg sax 3 fan.
Doo ko 3 fan.
Bu dee bu nekk ci biir nii.
Waaw.
Su ma la joxee garab bi tey, soo yeewoo, bu doon dala doon téye wala mënoo woon a dem fenn wala mu lay yàqal dara. Maanaam loolu moom dootoo ko gisati. Benn fan boo tëddee ba yeewu dootoo ko gisati.
Dootoo ko gisati.
Léegi nag nga naan ko ci 3 fan yooyu mu dañ.
Mu deñ. Dégg ngeen ko kon.
Su dee dafa àndoon ak ndox siti noonu.
Ndoxum siti noonu.
Une semaine.
Kon daal taximaan yi.
Ndax li ma lay jox da nga koy tuur ndox.
Tuur ndox.
Ba mu dañ. Ba pare guddi nga koy naan.
Guddi nga koy
Garab yi ma lay jox bu dee siti. Ndax boo ko dee naan bëccëg.
Waaw.
Maanaam jant bi.
Waaw.
Ak tàngaay bi mën nay fekkante ci sa biir yaram bi, mooy tax picc yi di génn. Ñu bare nga lay jox garabu siti di la ko naan la bëccëg, du yoon.
Di génn. Du yoon.
Siti kenn waru koo naan bëccëg soo ci bëggee faj. Loolu maa ngi koy jox sëriñ si nga xam ne ñu ngi leen di jox garab yi te waxuñu leen ni ngi koy defee.
Dégg ngeen ko kon.
Waaw.
Fii daal sëriñ si nga joxe conseil, maanaam kuy naan garabu ndox
Garabu siti moom, ku la ciy faj di la ko jox bëccëg nga di ko naan, kooku parewul pour faj la siti. Yaa ngi yàq sa xaalis.
Yaa ngi yàq sa xaalis.
Ndax jant ñun suñ fii dafa tàng. Te garab yi ñuy fajee ndoxu siti dafa am tàngaay.
Dafa am tàngaay.
Noonu lay fekkee affaire yi ci sa biir yaram di ko génne, nga di ko saw ba mu set.
Mais bu dee koo xam ne que moom guddi lay liggéey, bu ko neexee mun naan ko tëdd kër ga.
Guddi noonu, boo liggéeyee ak boo liggéeyee guddi nga ko war a naan.
Guddi nga ko war a naan.
Ak loola mën a dal guddi nga ko mën a war a naan.
Guddi nga ko war a naan.
Soo ko naanee bëccëg sax, maanaam yeneen effet yi la ciy fekkaat, loolu yi sa affaire la.
Sa affaire.
Waaye boo ko naanee guddi daal wér.
Wér.
Te kenn du ko dugal ci frigo.
Kenn du ko dugal frigo.
Waaw.
Da nga koy naan même mu am.
Waaw, ndax boo ko dugalee ci frigo, tàngaay wan soxla woon ci sa biir yaram pour mu dugg, génnee la muy génnee, frigo bi seddaay bi baaxul.
Baaxul.
Kon fajooto. Te yooyu yëpp gars yi duñ ko bàyyi xel.
Gars yi duñ ko bàyyi, yu sew yëpp de ko wax.
Te du yàqu.
Ah.
Te du yàqu.
Te du yàqu.
Bu ma ko soloon nii ci biteel teg ko, su ma ko dencoon 6 mois ci biteel bi, boo ko ubbee, su ma ne laa naanal nga naan, doo ci yëg benn xet. Te du wex.
Mais dégg naa yéen tamit dañ leen di tagg ci xam ngeen garab, man ngeen garab, seen garab baax na. Mais dégg naa du doon xam maîtriser dosage nag mooy seen.
Loolu xam nga ñi tax gars yi di ko wax lu bari mooy ñi jàngiwut.
Ñi jàngiwut.
Waaw, loolu ñun ñi jàng kenn duñu ko wax.
Kenn duñu.
Kenn ñëwut a jàkkaaroo naa ma xamoo dosage. Ndax tey boo ñëwoon toog ma war laa jox garab, kee ñëw toog ma war koo jox garab, ku ci ne xam naa mën naa laa jox benn garab bi te doo leen bokk noo leen koy naane.
Te doo leen bokk.
Ndax damay xam yow li nga attan ak xam moom li mu attan.
Léegi-léegi tubaab bi dañ naan garab bi ku am âge sangam moo koy jël.
Loolu rek dosage natt la rek Dosage natt la rek.
Natt la rek.
Natt la rek.
Yow di nga laaj ñaata at nga am ak yooyu, doo ko laajante.
Nit ki boo xoolee rek, bu dee garab olof yi, nit ki boo xoolee physiquement rek da ngay xam li mu war a jël, ndax yow mën nga am at yu bari, waaye sa doole dafa néew, maanaam sa yaram amul kàttan. Wala feebar nga yow bi ngay ñëw, feebar nga ba sa kàttan wàññeeku. Wala jox nañ la ay garab nga naan ba sa kàttan wàññeeku, kooku boo koy jox garab tuuti tuuti nga koy jox.
Tuuti tuuti. Say garab dafa weex wala dafa neex?
Du weex. Man du ma joxe garab bu weex. Garab bu weex jabet laa ciy jox.
Jabet.
Te jabet du ma ko jaay.
Doo ko jaay.
Su dee mag nii bu ñëwee dama koy may.
Da nga koy may.
Te boo ko jëlee 10 fan, demal nga defi suukar, boo àggee doo gis dara.
Doo gis dara.
Dama la koy may, te boo defee 10 fan, boo demee ci la doon seetoon ne la am nga suukar, bu la xoolaat dana la wax yóbbu ma ki la jox lii.
Kon yow ñi nga xam ne que dañ naan mosuñu gis ancien diabétique, yow ku ñëw nga woon ko.
Lan déggoo li ma la dama koy faj ba pare du ma ko jaay kay, loolu kay du ma ci sori, lu ma dul jaay kay du ma ci wax ba mar.
Ah, jeex na. Ah, dégg ngeen ko. Kon daal léegi diabète nee na da koy lijjanti bu baax. Léegi da ngay seen ñuy tuur ndox lu bari ba dañ naan dan est-ce que diabète tuur ndox bu bari diabète la wala lan?
Infection da koy def.
Infection.
Prostate da koy def.
Prostate da koy def.
Waaw, bu dee prostate dañ lay jox garab. Garab boobu it dama la koy may.
Da nga ko koy
Su dee ndax ay mag lay dal moom daanaka. Garab bi dama la koy may.
Prostate ñu jàpp ne lu bu du mënul dal xale.
Non, du dal xale. Prostate koo gis mun wax ne day dal xale rek amul xam-xam.
Amul xam.
Ndax xamal lu tax? Mooy dafa am lu nuroog prostate luy dal xale. Fekk li ko teg mooy garis gu bari rek moom mooy teg.
Graisse gu bari.
Moom mooy tegu ci kaw ci kaw ci sidit bi.
Te loolu di reer guddi comme lu mel ne hamburger nga di ko lekk. Jël ndox bu sedd teg ko ci wetam di naan di lekk di naan di jàllale noonu di lekk. Bu paree mook saw bi ñooy ànd ñooy ànd.
Yaa ngi wax ak gaa yi jàkkaarloo man de noonu ah
Léegi da ngay xëy war a saw.
Waaw.
Li ngay saw nga gis sa saw mi dagg bi jaan bi jaan nga ne da ngaa prostate fekk prostate wala nga ne da ngaa infection fekk yooyu dalul.
Bii jaar.
Booba bu dee loolu la, loolu duñ jaay garab bi, dañuy wax nit ki nii ni mu koy faje.
Waaw. Ni mu koy faje.
Su ko dalee day jël ndox bu tàng bu xëyee lay naan ak buy tëdd.
Waaw. Buy tëdd.
Waaw, day tàngal ndox ba mu tàng. Kër du ci def dara, mu naan ko noonu buy tëdd. Su yeewaatee ndox bu tàng lay naan. Su ko defee tey ak suba, su xëyee buy saw mën na taxaw ci buntu duus bi di saw.
Di saw.
Waaw.
Waaw, lu tax nga ne mën taxaw ci buntu di saw?
Maanaam saw bi day sànni day dem.
Saw da koy yomb.
Xam nga saw moo daan taxaw muy ci tiim affaire bi muy tooyal foofu ba kenn du fa dem.
Waaw, jeex na. Waaw.
Nga ñëw taxaw ci buntu duus bi kay di saw.
Jeex na kon. Dégg ngeen ko kon mu ne ku bëgg a saw yi lu bari mën ngay jël ndox bu tàng tuur ndox lu bari daal. Am na ñoo xam tamit jàngale la ko boo ne tuur ndox tam ñu jël ndox ba di tuur. Dañ ne la bu ngay saw lu bari nga tàngal ndox muy mujj booy tëdd, nga tàngal ndox muy mujj booy muy njëkk booy yow naan ko.
Waaw.
Lu tolloo kaas ndox rek.
Waaw. Da nga koy tàngal ba nga mën koo naan rek moom yëg ne mën naa jàll. Comme ni ngay naanee café gu tàng.
Waaw.
Xam nga café gu tàng mën nga koo naan.
Waaw.
Comme noonu nga koy naane.
Léegi nag ñu ñëw.
Bu dee prostate bet moom garab lan lay jox rek mu wér. Loolu paa yi lay dal.
Paa yi lay dal.
Mag ñi lay dal. Waaye bu yeggee ci nga bàyyi ko fajoo ko fajoo ko ba mu yegg ci opéré, loolu man duma ko faj. Boo ñëwee duma la jox garab, du ma ci jël benn risque côté boobu.
Doo ko Doo jël benn risque. Léegi càngat yu saf sap yi nag nga xam ne que nag da nga ne càngati 3 jours yeeg yu mel noonu, wutum xaalis ak liggéey ak xëy ak ku am ku bëgg kayit bitim réew, yow noo koy defee?
Boobu moom sunguf dafa am sunguf yu lay jox.
Waaw.
Dafa am sunguf yoo xam ubbeeku lay def, bayre ak kaaraange.
Waaw. Ku ubbeeku.
Nit ki bu ubbeekoo rek jeex na.
Bu ubbee ko rek jeex
Bu ubbeekoo rek jeex na. Après nga wutal ko bayre ak kaaraange ndax mën naa ubbeeku woo ay xaritam yëpp ne leen am naa liggéey.
na. Am naa liggéey.
Waa ji sang na ma am naa liggéey. Nga xëy dem rek ñu dàq la.
Ah. Ñu dem ñu dàq ko.
Wala nga dem rek nit ñi gis la sax neexoo leen.
Neexoo leen.
Ubbeeku nga waaye amoo kaaraange.
Amu kaaraange. Kii am na kaaraange mais ubbeekuwul.
Ñu bari da leen dal. Waaw. Te tey jii tey mën nga maa wax benn affaire na ma damaa bëgg place.
Waaw.
Place nangam laa bëgg a jëm. Ma ne la waaw, ma defal la garab yi yónnee la ko nga sangoo ko. Balaa mat 15 jours maanaam la nga doon wax ci place bi sax du maanaam amul place kese.
Dootu la soxal ba.
Maanaam yeneen ak ay yeneen surprise da cee nekkaat.
Da ciy teg barke Rasul. Léegi joueur buy football nag bëgg a dem ci club bi mag yi nag bëgg nga ngemb ko wala da nga koy samp ci béjjën bi?
Waaw, loolu moom dama ci am secret bu baax.
Da nga ci am secret.
Waaw, loolu moom
Ah, kon joueur yi toog ban ak yi bëgg club bu baax.
loolu moom dama ci am secret bu baax sax.
De engagement bi diisul, dama am secret rek nga wax de.
Loolu moom waaw, dama cee am.
Secret.
Maanaam soo ñëwee yow nee ma équipe bi laa nekk, nangam kii laa fa soxla rek, point laa fa soxla rek.
Waaw. Waaw. Déet, am ñoo xam ne sax équipe bi nekk problème dañu nekkagul ci équipe.
Damaa bëgg a bind wala damaa bëgg a dem ci équipe.
Dem ay dana bëgg a dem Real.
Waaw, mooy kayit yi rek, mooy li nga waxoon ci kayit boobu moom boobu la.
Kayit yi. Waaw.
Waaye nga ne damaa nekk ci équipe damaa bëgg a dugal wala damaa bëgg a siiw wala ña fa nekk ay noir la dan maa siis.
Waaw. Waaw.
Bu dee ñoo xam dañ laa siis ñu lay teg ban wala ñu lay liggéey, ma dàq ñëpp yow teg la.
Ah barke da ngay dàq ñëpp.
Billaahi wallaahi taala. Ñëpp ma génnee ñëpp ci équipe bi yow ñëw teg la.
Ah ah, dégg ngeen ko sëñ Fallou ñaan li mu wax de.
Waaw, boobu moom dama ci am secret.
Ay ma ngay dem titulaire. Comme par exemple Bamba Dieng nekk ca Marseille di dem titulaire. Pape Matar Sarr fa mu nekk bu dee day dem Tottenham entraîneur bi di la bañ a dugg.
Wala entraîneur bi di la siis. Waaw, loolu kay moom sama waa ji nekk Guinée foofu laa ko jàng kooku moom lu ne yóbbul naa ko nit sax mu yëkkati 1 million jox
Ah waaw. La ilaha illallah.
kooku.
Kon mën a déggee maanaam tamit Sadio Mané bu demoon Bayern bëgg a yónni dirigeant Bayern ne mën na nekk.
Loolu moom dama koo xam. Bëgg a dem
Di mu dem Bayern di leen yónni.
di leen yónni mooy
Comme par exemple mu dem Bayern nga xam ne que nag li ko Liverpool doon jekk-jekk club naa ko kaay Salah nii yooyu du ko ci fekk. Day ñëw rek joueur yi comme bu laajee capitaine bi sax ñu jox ko ko mën na nekk.
ah loolu dañ ciy waxtaan ba pare rek. En tout cas daal li nga bëgg laa wax man, li nga bëgg.
Li nga bëgg ca football.
Nga xam ne gàllankoor yii moo la ko teg ba mënoo caa àgg.
Waaw.
Soo ñëwee wax ma man ma yóbbu la ci diggante boobu.
Waaw. Tëj kaa mën nga ko.
Tëj caa mooy la
Tëj kaa ba bal du fa dugg.
tëj caa ba bal du fa dugg.
Waaw.
Waaw, moo tëj ab siwalaaya ma. Tëj caa ak so mas naa ci am boo xam ne ma bi ma koy jàng bin ma ci njëkk a jox ma di ko testé benn booy laa ko jox.
Ah, tëjub si wo barke Rasul Edouard Mendy. Waaw. Waaw. Waaw.
Mën na maa bañ a tudd turam sax asalem la ne.
Waaw.
Booy bi ndake wër na affaire bi di ko luyee ba nawetaan bi jeex.
Booy Yàlla nag.
Billaahi wala di ko luyee di ko luyee ba nawetaan bi jeex. Benn góor pëla ma ko joxoon bu mag am 105 at, góor gi mi ngi dund ba léegi.
Kon mën a déggee maanaam Edouard Mendy bu ñëwoon ne championnat Angleterre saison bii bu ubbee buggul encaissé lu weesu 10 bii. 10 bii mooy asakay. Li
Non, camp yi rek moom kay na def ci camp yi rek amul duma encaissé, maanaam defal ci camp yi daal moom daal Boo defee ci camp yi bit du dugg.
Mais tubaab bu ñu ko gisee muy wis ñu indi ko problème de.
Ah, waaye ci camp yi nga koy def. Moom kay da ngay def moom.
Loolu lu mu dem nu muy toll?
Nu muy toll lu ndaw la rek.
Ah, mën na nekk ci camp yi te du feeñ.
Waaw. Ci camp yi nga koy def.
Say caméra tubaab yi moom sa ay loolu def ci camp yi nu muy toll laax de, toll na ne bul.
Waaw, toll na ne paftan.
Paftan.
Waaw.
Non, kon jox jëflante.
Balu paftan.
Ah.
Maam doomu paftan ni muy mel.
Waaw.
Noonu lay toll.
Mais amul nen nu mu ko mën a rafetal boole ko sarbet bi di fomp waale teg ci camp yi noonu.
Loolu affaire am la, man daal li ma koy jox ma jox ko mooy sama yoon, loolu affaire am la.
Say laxas na ci jaan nag.
Waaw.
Mendy, dégg nga li mu wax kon Edouard Mendy ak Seny Dieng ak Gomis, kon góolu Sénégal ak keneen ki jaata la yëpp daal nee na daal mën a tëj, mais kon camp yi Sénégal moom mënoo ko def distance nag, tëj fi nga nekk.
Comme?
Tëj camp yi fi nga nekk.
Tëj kaay fi ma ne. Non, bu dee boobu moom wax dëgg Yàlla moom.
Penalty nga koy dóor mu jàpp ci force mën na nekk. Wala boo tëjee camp yi sax penalty du dugg.
Boobu loolu moom xaw ma ko, xam nga yooyu daa am yoo xam man dan ma ko jàngal rek. Ma kii ko xam ne lii mën naa ko.
Da nga ko jàng. Mën na ko.
Dafa am yoo xam si bu ma ci mënuma cee dugg ndax xaw ma ko.
Xam
Boo ma laajee loo xam maîtrise ma ko, du ma ci mën a tontu ndax xaw ma ko.
Jeex na.
Te du ma fen.
Doo fen, mais kii bitim réew daal moom ku ci dugg da koy am moom.
Loolu moom amul problème, ak ubbeeku.
Ak ubbeeku.
Ak nga nekk fa maanaam am jafe-jafe wala am na ñu bari dañ fay takk ay soxna. Am naa kii client.
Waaw.
Jékki-jékki bëgg laa génnee sa kër wala di la cokkaas. Loolu moom boo ma ko waxee, man noo bala ndaw si far force laay def li may def, mu toog, lu mu am dina la ko jox, lu mu xam dina la ko wax. Waaye bu dee dala bëggoon a toroxal moom, nga defal ko teraanga mu bëgg laa toroxal, man ma toroxal ko moom.
Nga toroxal ko.
Waaw.
Mais man dama am benn waay buy football. Ay at war naa dem ci lu ma 10 000 sëriñ. Waa ji da doon football, entraîneur Manchester bi sax moo ko yoroon. Solskjaer. Moom war naa fekkante ak ñoom alaan sax foofu, xam naa de boo moytuwul. Mais waa ji dafa amoon benn gel bu mu nekkaloon, gel bi xëy mu bàyyi ko rek, gel bi tuumaal ko viol. Ñu def ko mu dem procès gagné, génn réew ma benn yoon. Nekkati defaat nañ recours ci ginnaaw ba indil koy problème, ñu def ko mandat d'arrêt international. Mi ngi Arabie Saoudite ay at di dundal boppam, di kër boppam, jógewu fa.
Ci biir kaso bi.
Maanaam ci kaso ba waaw, amul am na liberté daal, mi ngi WhatsApp, mi ngi commentaire match, mi ngi ci, mais gisul njabootam. Te tamit footballeur la boo xam heure bi war na ko fekk ay ñoom Real ak yu mel noonu. Kooku tey bu ñëwoon jëflanteeg yow, mën nga fexe mu génn ko fa.
Kooku kay amul lu may jëflanteel, maanaam daa am lu ma lay jox, yow nga jox ko ko. Mu fexe di ko sangoo.
Di ko sangoo.
Waaw.
Ah, bu ko sangoo.
Su fekkee moom xam na ñi ko téye foofu.
Waaw.
Seeni tur.
Moom kay boo bëggee mën naa la woon ñi ko téye ñëpp nii kay.
Ñi ko téye moom xam na, bu dee xam na leen laa wax, loolu laa wax.
Man kay tubaab beeg yëpp.
Ma ne moom bu dee xam na leen.
Waaw.
Bu ko neexee sax moom bu ma jox tur.
Ah.
Man sunguf laa koy jox mu sangu.
Mu sangu.
Seex di wax li muy wax.
Di wax li muy wax.
Maanaam balaa mat 3 jours muy gis résultat yi di ñëw. Waaw, maanaam ñooñu moom dana ñàkk jàmm ba dootuñu ko mën a téye.
Ah bon?
Waaw, loolu xeex la.
Xeex la.
Da ngay xeex, ah, dan la téye kay da ngay xeex.
Ah déedéet, ndaw sax fi mu nekk nii ma nga Norvège de.
Ak fu mu mën a ne rek, loolu kay bu ñëwee ñu liggéey ci loolu kay amul jafe-jafe.
Ah, kon daal dégg ngeen li mu wax boo ba xoolal ndaw saa ngi nii de, ndaw si mooy borom kanam gi, tubaab bi gis nga ko. Moo ko indil problème kii nii mooy avocat.
Léegi nag ki ko indil problème.
Waaw.
Kooku la ñuy teg problème moom.
Moom nga leen teg problème.
Waaw.
Jeex na kon.
Bu ñàkkee problème rek kële am jàmm.
Sama waa ji, sama footballeur William, gërëm naa la, dégg nga li mu wax. Kon côté boobu nee na mën na ci dara, dina ci jóglu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ok, bu la neexee bu mu joxe xaalis, bu mu doxee dara, yow yaay nekk garantie bi. Boo mënee nekk sama garantie ak moom.
Moom ma nekk garantie.
Waaw.
Ñaata fan mu commencé dox soxlaam?
Maanaam 15 jours kay moom dina la woo.
Dina ma woo.
Maanaam dina gis résultat ci li ñuy def. 15 jours kay ma pare ci ma.
Ah, man lii neex na.
Maa la ko wax.
Ah, ilaha illallah. Kon nag kontaan naa ci kii bu baax a baax a baax. Sëñ Fallou Niane, liggéey jigéen Effenberg yi ci dëkk bi nag, jigéen ñi nga xam ne âge bi sore na, ñu bëgg borom kër mu tëleen, ñooñu mën nga leen ñu fexe sëy mu gaaw?
Waaw, dafa am ñoo xam ne si li leen koy teg rab la.
Rab la.
Am ñoo xam si dañoo ñàkk bayre.
Ñoo ñàkk bayre rek. Am ñoo xam dañoo ñaaw wala am ñaaw garaaw.
Waaw, am na ñoo xam ne ñaaw garaawul. Am na ñu fi yor xaalis bu dul jeex seen jabar yi rafetuñ. Loolu moom Jikko bi mu am solo.
Jikko bu baax am solo quoi.
Ñenn ñi nag ñu defar seen jikko. Xam nga nit it mën na laa bëgg yendoog yow bañ la.
Bañ la.
Waaw, ndax jikko. Waaw, waaye bu dee wàllu rab, ab galañ dong laa lay jox man. Du ma la jox sankat, du ma la jox dara. Galañ bu daa am fu muy jógee.
Dafa am fu muy jógee.
Waaw, maa koy wuti. Du ma ko yónnee sax, ndax dama ko daan yónnee di ci am ay problème.
Yaa koy wuti.
Ndax Galañ bi da koy takk ci ndiggam rek.
Mais galañ bi nu mu koy def?
Saa yi demee ba gis li mu bëgg, bu ko neexee tekk, bu ko neexee bàyyi ko, ndax mën na dem ëllëg ba rab yi ko teewoon na am jëkkër teew ko am doom. Su boobaa bu doon galañ baa ngee moom da koy takkaat. Bu sëy di am doom.
Da koy takkaat.
Maanaam rab bi danaan Maanaam?
Mais xam nga jigéen mu takk ay xeetu téere comme rafetul.
Non, galañ la.
Ma galañ mën na ko amul nu mu ko rafetal, jël benn seen dugal ko ci biir mu rafet.
Déet, dafa Feebar, waaw, bu ko neexee moo xool fu mu ko dugal, waaye dana ko takk moom.
Dana ko takk.
Dana ko takk, dana nekk ak moom.
Ñaata fan moom jëkkër?
Non, bu dee boobu nag mënumaa xam ne, waaye daa en tout cas moom bu ko takkee moom ci boppam day commencé di ubbeeku. Day commencé nit ñi di ko wut si.
Di ubbeeku. Mu tànn ci li mu bëgg. Jeex na.
Moom day Loolu moom amul ma dem te ñëw.
Kon Effenberg yi ci dëkk bi. Effenberg benn joueur bu doon football Allemagne la. Joueur jigéen ñi nekk mag toomagun borom kër, ñooñu laay woowee Effenberg. Léegi bu dem bàyyi naa Götze, Götze doxul, léegi Ansu Fati laay jël. Jigéen bu nekk xale moom mooy Ansu Fati. Ah, sëñ Fallou Niane. Léegi tamit ñu ñëw ci wàllum tukki, ku bëgg a tukki yomb na.
Ku bëgg a loolu moom mën naa ko.
Mën nga ko.
Waaw, loolu moom boo yorul xaalis sax.
Boo yorul xaalis.
Loolu moom ki yorul xaalis sax na ñëw.
Na ñëw. Ba du la war nag.
Moo xam.
Moo xam.
Bu ma waree ñu yor nañ, jàngal nañ ñu lu ñu jàngal lu bon rek, jàngal nañ ñu lu baax.
Ah.
Waaw, jàngu ne ñëwuñu rek toog di wax de.
Ah, ku la war ba da ngay fay.
Bu dee nit ñi feebar feebar ba sonn. Mu leer ma ne kii amut lu ma faje. Waxuma nag ku ñëw naan ma dama laa wóoloo gut ak dama laa nangam, man boo ba ma ko xee sax du ma jox. Waaye boo ñëwee ñaan ma ci njekk, ma xam ne yow mi yoroo, ma defal la nga dem.
Nga dem ba jóg.
Waaw, xam naa daal bala ngaa defaat dara moom ci sa alal di nga ñëw fay moom.
Di nga ñëw Waaw, bu ko deful nag lu ko Di nga ñëw fay.
Loolu daal xam naa ko. Non, da nga may fay, da ngay ñëw fay ma sax. Man xam naa loolu.
Bu dëgëree bopp nag?
Bu dëgëree bopp mooy lan?
Bañ a ñëw fay la.
Bu dëgëree bopp.
Waaw.
Lu mu mënoon a def ma yàqaat ko. Maanaam lu mu mënoon def rek. Ndax bi muy ñëw fi mu toog dong am na lu fa nekk. Maanaam bi mu ñëw rek apprenti rek mi ngi fi. Maanaam moom ci boppam mi ngi fi.
Jeex na.
Dematul. Waaw. Waaye bu dee feebar, nit mën na feebar feebar bu metti ñëw. Ay mbokkam jaaxle, ñëpp jaaxle, du ma la laaj xaalis fii ak fajuma la ba nga sa xel ñëw. Ba ma lay laaj nga xam di ma mën a wax normal. Ci laa lay doog a laaj xaalis. Bu dee ko feebar feebar bu metti nag laa.
Feebar bu metti. Kuy sawlal nag, xale buy sawlal teew ko bàyyi, mën nga ci dara?
Sawlal, waaw, bu amee 40 at du ma ko faj.
Boo amee 40 at, 40 at moom ko am xanaa waratu doon xale.
Bu amee, bu matee 40 at rek du ma ko faj. Ndax boo ko kooku bu ma ko fajee day amaat leneen lu ma indilaat, maanaam sama njaboot bu demoon bu ma fajoon kooku su demee ba am 40 at ñoom dañuy commencé di saw. Du ma ko faj. Lépp lu may yàqal ci sama njaboot wala di laal du ma ko laal.
Doo ko def. Léegi biir buy metti nag?
Waaw, yooyu moom garab la lay jox.
Garab la ko La taab.
Biir buy metti ak taab. Taab moom dañ koy faj ci maanaam bis heure bi, balaa heure bee dellusiwaat day dañ.
Mu deñ.
Ak taab bu nu mu mën a mettee metti bi dama koy dindi, taab bi dama koy reesal wala mu gën.
Bopp buy metti?
Bopp buy mettee noonu ak nu mu mën a amee moom it. Nu mu mën a ñëwee ci yow.
Tànk yu metti ba borom toog ci puus puus nag, loo ci mën?
Boobu karité laa, dafa am loo xam ne si karité laa la koy booleel nga di ko diw. Demal États-Unis, demal fu ne nga faju ji ci Europe ba ñëw nga ne say tànk day metti.
Waaw.
Soo ñëwee dama lay jox pommade bi ngay diw rek. 3 fan nga jóg di dox sa yoon.
Di dox bu ko neexee mën a daw.
Waaw, waxuma nag koo xam si dafa paralysé wala ku maam ku tànkam di metti.
Tànk mu metti moo xam muy mag ak yëpp.
Tànk yi metti, maam yax bi.
Waaw.
Wala neer bi.
Neer bi.
Waaw.
Bëñ nag mën nga yem nga ko?
Bëñ mën naa ko trop.
Trop.
Waaw, ndax fi ma newoon doon liggéey rek daanaka maa ko fa doon faj. Maa yoroon côté yooyu ci wàllum garab bi, kon war naa ko mën ndax fi ma doon liggéey mën nañ ko trop.
Mën Cheikh Bara Ndiaye.
Baara kenn dàq ko bëñ. Waaye man duma ko faj.
Doo ko faj. Waaw, doo ko faj.
Xam naa li tax duma ko faj.
Nga xam li tax.
Waaw.
Lu tax dafa am conséquence.
Waaw. Maanaam ñi la jege chaque jour seeni bëñ day métti. Duñ am jàmm.
Dégg ngeen ko kon wàllum bëñ, bët nag yaboo ko?
Bët duma ko faj.
Bët moom sa yoon nekk ci. Léegi politicien bu bëgg a falu nag, bëgg a doon député wala ku bëgg a doon ministre wala koo xam remaniement am na mu tiit, xeet boobu nag mën nga ko def?
Waaw, moom day wax bu dee nit bu dee yu demee noonu day ñëw wax li mu bëgg. Mun waxtaanee ba déggoo.
Waaw.
Ma wax ko li ma koy wax.
Nga wax ko li
Defal ko li ma koy defal. Waaw. Am na ci yoo xam ne parfum laa lay jënduloo. Am na yoo xam si mën naa laa génneloo ay sarax.
Ay sarax.
Te lépp da ngay toog di ko gisal sa bopp, amul dara lu ma lay laaj di dem di ko defiwaat ci àll lépp yaa koy génneelaat, dañuy taxaw nga génnelaat ko sa bopp bu dee ay sarax.
Di ko defaat Nga kaaraange tamit da nga koy defar bu boobu wóor.
Waaw, kaaraange waaw dañ koy def.
Léegi concours
yooyu moom comme yi ñuy defaree ubbeeku yi ak bayre bi. Dafa amaat beneen sunguf boo xam si kaaraange rek la. Waaye man damay préféré nit ki jël yëpp.
Jël yëpp moo gën a
Ndax boo jëlee kaaraange rek da ngay tëju.
Da ngay tëju.
Soo jëlee ubbeeku rek Da nga war a jël yëpp nga sangoo ko.
doo am kaaraange.
Maanaam te garab yi boo ko sangoo. Sunguf moom ku la ko jox.
Waaw.
Soo ko sangoo balaa mat 3 jours te gisoo dara nga mel na nga meloon.
Waaw.
Xamal ne bu dee da nga joxe woon xaalis yàq nga sax.
Yàq nga sa xaalis. Jeex na. Wàllum concours nag, bac, BFM ak concours gendarme, ENAM, xeetu concours daal ak xëccoo loo xam ne que ay 1000 personnes.
Wàllu xëccoo loolu lépp xeex la.
Xeex la.
Loolu lépp xeex la. Ndax ñiy ñëw ku nekk da ngay xeex.
Te da nga mën xeex.
Te ku ci ne ni nga ñëwee rek Noonu ngay amee.
Noonu ngay amee.
Waaw, te bu dee xeex moom dama ko man. Xeex moom dama ko man moom.
Ah, ab attekat du la jege.
Xëccoo moom dama ko man.
Barke Rasulullah.
Xëccoo moom dama ko jàng, dama ko xam, dama ko man.
Kon daal ku bëgg BFEM ak bac ak yëpp mu ñëw.
Waaw.
Ak concours gendarme ENA.
Concours rek, concours xëccoo rek.
Xëccoo rek.
Loolu yëpp xëccoo la.
Xëccoo.
Spécial dama lay jox garab boo xam xëccoo la, loolu pour lool rek la.
Pour loolu.
Waaw.
Jeex na. Kon kuy xëccoo lu mag, kuy xëccoo doon bokk ci député yëpp daal, député yi ku nekk fu sori nag liste ba bëgg a kii, wala koo xam daal turam fa mu nekk sori na mu bëgg a bokk mën ne.
Koo xam ne si. Waaw, xëccoo la rek.
Comme tur Ah, xëccoo la.
Yëpp xeetu xëccoo la.
Ci xeetu xëccoo la rek.
Yooyu yëpp xeetu xëccoo ba ci président.
Président.
Maanaam ku doon xëccoo nii fi ne wàllu nguur.
Wàllu nguur.
Wala président nii nga xam nga loolu dafa xaw a kii sax. Xam-xam boobu dafa xaw a kii, bàyyi garaawul.
Dafa xaw a changé. Dafa xaw a Léegi kaso nag ku ci bëgg a mucc?
Baal ma Kaso dama koy def, waaye nag dina tollu guddi yoo xam mën nga ñëw du ma la ko defal.
Ah, da am àll la.
Mën na am ay temps daal, da am ay maanaam ci weer bi. Am na ay heures yooyu, ay temps yooyu ñëw. Mën naa la ko defal. Am temps boo xam boo ñëwoon bu ma la ci ñaanee, boo ma joxoon million bu ma la ko ci ñaanee doo ci gis dara.
Doo ci gis dara.
Am temps boo xam boo indi woon dërëm sax bu ma la ci ñaanlee nga gis ko. Waaye temps la.
Nga gis ko. Par temps la daal.
Problème mu temps la.
Problème mu temps la. Dégg ngeen ko bu baax a baax, sëñ Fallou Niane li mu wax ci mbir yi. Ku bëgg liggéey nag?
Ku bëgg?
Ku bëgg liggéey.
Waaw, liggéey moom ba léegi kii la, bëgg-bëgg la, moo ubbeeku bay rek kaaraange, da ngay sangu.
Sangu de.
Kooku da ngay sangu rek.
Ne kun liggéey nag ba mu na yàcc nga bëgg ko dindi liggéey.
Kooku moom bu ñëwee benn suur laa koy te ki la liggéey day am problème.
Ah.
Soo bëggee yow yaay xool nu la neex kay.
Bu dee kii liggéey dafa dee ba pare nu mu demee?
Bu dee dafa dee, ma dindi liggéey bi rek.
Da fekk Nga dindi liggéey bi rek.
Moom mu des ak Yàlla. Waaye xam nga àdduna moom fi ne comme fi la nekk, na nekk ci àdduna rek.
Mu des ak
Di jëflante ba keroog ñu
Xeetu wujje yi nag nga xam ne ko kuy wujje maanaam te ba dana gis ne jigéen ñi sëy ñi doon nitu jàmm ni du ñooy am problème, ñi doon nitu ay duñ am problème. Léegi nitu jàmm yooyu noonu kun ci jekku ba nar a yàq sëyam wala indil ko fay problème, mën nga koo indil problème jàmm boo xam dootul am problème.
Waaw, bu dee wàllum sëy ci côté boobu.
Waaw.
Maanaam ki ma jàngal, ki nga xam daf ma jàngal xam-xam.
Waaw.
Maa xam nga lu ci ne daa am fu ma ko cubbe. Maanaam loolu dafa am lu ma lay jox. Bu dee borom kër gi la.
Waaw.
Bu ñëwee daa am lu ma lay jox nga togg ko. Nga def ko ci li waa kër gi di lekk.
Li waa kër gi di lekk.
Ñëpp am jàmm.
Ñëpp am jàmm.
Moo gën di yàq, ndax boo xasee ba yàq benn foofu rek da nga yàq lu bari. Te famille dafa garaaw, loo ci yàq rek da ngay continuer di yàq.
Di yàq rek.
Waaw, te sëy la.
Sëy la.
Waaw, sëyee leen fa boole, sëyee leen fa dajale. Te buñ leen dee ay metti dafa am, bu yàggee nit ñi dootuñu takkati sax ñaari jabar ba ñett. Benn jabar ci la ñuy am, te loolu lépp ci yow lay jóge waat.
Ci yow lay jóge.
Moo tax loolu dañ ma ko aaye.
Dana ko aaye. Mais jigéen bañ wujj nag mën nga ko def?
Jigéen bu bañ wujj mooy waaw, boo ñëwee fay ba defal.
Mu fay la.
Waaw, kenn du ñëw kay.
Ah, kenn du ñëw.
Kenn du ñëw. Bu dee góor muy jigéen. Nopp moom bu dee góor muy jigéen.
Nopp wa nopp moom jekk.
Mooy nopp, waaw, mooy nopp Yëpp xeetu nopp la rek, ndax maam dama lay defal loo xam si nit ki li nga wax rek lay def.
Ñaata fan? Góor gu xamoon Rihanna wala Beyoncé miinu ko bu baax, bëgg koo takk ne la noobal ma ko.
Waaw, boo ñëwee du ma la ko defal.
Doo ko defal.
Danga may wax li nga xam ne sama xam nga lépp xel la.
Xel la.
Li ma la wax mën naa nekk. Damay xam ne lii mën naa nekk.
Ne xam naa li
Li ngay wax ne li sama xel nangu du ma ko jéem mukk, ndax damay xam ne mënuma ko.
Mënoo ko. Jaara kon, jaara kon képp koo xam ne que góor bi nga yor mi ngi léewtoo taw a takk rek yëpp, bu ñëwee dina ci gis lu kawe njort bu baax a baax a baax a baax a baax. Sëñ Fallou Niane, dégg ngeen ko kon. Léegi sëñ Fallou Niane, léegi côté bi ni ñëw, waxtu bi balaa mu nuy dab, lan nga gis ne bëgg nga ñu dugg ci, parce que dugg nañ ci am doom moo fi des, ñaar ñu sëy te am doom ak cat.
Waaw, am doom xam nga yi koy waral daa bari. Mën na nekk ci nit ki ku jigéen ki.
Waaw.
Garisam mën na bari ci biiram. Du am doom.
Du am doom.
Waaw. Mën na nekk ci góor ki, garisam su bare kii siteem bu baree ci yaramam, tàngaay woowu. Mën na tax maanaam ay góor ak jigéen daal fu ñu dee sëyee ba pare tëdd. Suñ sëyee ba pare fi ñu tëdd noonu di am ndox bi di génnaat.
Waaw.
Noonu nan xam ne guddi yooyu ñuy gis ndox boobu moom duñ am doom.
Du am.
Mënta ne.
Mënul nekk.
Waaw, ndax am na lan mooy lakk mandiw bi ba tax muy génnaat. Bu dee ku jigéen ki am na garis bu bari bu fatt ci moom ba tax du dara du duggaat.
Gis nañ ci àddina nag ndigg luy metti moom ku koy faj moom boo ko xamoon 10 at moom lay faj ba léegi. Ndigg moom jekk nga ko carrément wala?
Ndigg buy metti waaw, dama am sama nijaay boo xam si maanaam day def loolu moom dërëm.
Dërëm.
Dafa am xaalis nag.
Dafa am xaalis.
Liggéeywut loolu. Waaye boo ñëwee dërëm nga koy jox.
Dërëm nga koy jox.
Dërëm nga koy jox mu jox la parce que boo ko da ngay takk rek mu set.
Da ngay takk.
Bala ngaa yegg sa kër mu set. Waaye boo xeebee, soo xeebee sax naan ko xeeb naa ko, danaa la demal.
Demal.
Yow kay yaay pare yëkkati li nga koy jox jox.
Mais ku xir nag jox ko 10 000 nag.
Waaw, loolu yaa ko jox. Waaye bul waxaale, bul xeeb.
Yaa ko jox.
Boo xeebee rek mu nangu fas bi. Léegi nag te yooyu man dina ma ko jox. Ma teg ko pour ñi nga xam ne ñoo am digg, du ma ci fayee comme ni mu koy defee laa koy def.
Dina la ko jox. Xeetu ibaadu yi nga xam ne que ay takk ay ndigg ay fas ak yëpp tam ñu critiqué ko par am problème mu ndigg nag. Xeetu ibaadu yi nga xam ne Dañuy
dañuy sangu, dañuy sangu, dañuy takk. Ndax ku feebar di nga dem, di nga génn faju. Coolee fi nekk rek. Ndax garab yi Yàllaa ñu booleeg ñoom.
Coole fi nekk. Afrique la nekk.
Waaw, def ci suñ xel yi ne xam nga nekkuñu di faje ay posen wala ay la. Li tax ñu jóg di dem ci garab yi di faju rek, am na lu fa nekk.
Am na lu fa nekk, jeex na.
Comme ni jëlee lekk yi, garab yi mën a lekk ñu ngi koy lekk.
Ñu ngi koy lekk.
Garab yi mënta lekk duñ ko lekk.
Ñu ngi koy
Noonu la amee nag yow mi feebar. Dafee Yàlla dafee def loo xam si boo jugee daa am ci loo war a dem faju ji.
Jeex na. Jeex na sëñ Fallou ñaan kon dégg ngeen ko, borom ndigg luy metti nee na boo ñëwee di nga ci am lu
Faj moom lu mu mën a doon faj moom ci wàllu yaram moom wax dëgg Yàlla.
faj wàllu Yaram moom gisoo lu la ci të.
Waaw, faj moom ci wàllu yaram moom li ma ci tëb bëriwul. Côté boobu moom lu ma ci xool ba ne mën naa Ponkal moom.
Am bëgg a jeex nag, mën nga ci dara. Bëgg a jeex.
Loolu waa kay dama ko fàtte, loolu moom am na ci boutique bi. Loolu moom ba ma ko dalee di jaay kenn xamul kañ.
Kenn xamul kañ la.
Waaw, te ñi ma koy jaay ba États-Unis la ëpp ay client loolu. Wax dëgg Yàlla, billaay.
Biisu ngoone bu bëggoon jeex mel toll na kiin biis.
Dama koy jox garab yi. Dama koy jox.
Kiin Biis bu bëggoon toll na biisu ngoone mën na nekk.
Garab boobu ñuy jeexale.
Waaw.
Dafa am beneen garab bu ma ciy jël sotti ko ci.
Sotti ko ci.
Booboo lay jeexal. Su ma jëlaatee meew defaat ko ci, moom moo lay may yaram ba pare amul effet secondaire. Tey jii ki jël beneen garab pour jeex, mu man ma jël sama garab jox kenn, yow nga jël garab bi la jox kenn. Suñ faj buñ génnee résultat yi ba pare, suñ dee yéeg ci escalier, ki ma jox garab moom moo lay jiitu. Ndax dafay bàyyiwaat yax bu dëgër.
Moo lay jiitu.
Te lii ci mag ñi la doon jógee, mag ñi ñoo doon def ab seet buy sëyi tuuti, dañuy jëli garab boobu ma lay wax. Garab lañ koy jëlee, du ma wax garab bi. Suñ ko jëlee def ci meew, di la ko melax, maanaam semaine ñu la koy jox. Semaine boobu ku la gisaat danaan waa kii nan la mën a tolle, fekk li nga doon waaj sëyi moo tax ñu defal la ko.
Defal
Mag ñi dañ ko doon denc ci seen biir kër.
Mais lan moo tax nit ñi daal ku jeex, jigéen bu jeexee?
Te garab gii ma lay wax nii ba léegi tubaab yaa ngi koy jël si ci réew mi te ñu bari xamuñu ko.
Te ñu bari
Tubaab yaa ngi koy jëlee coca bii buñ ko dee defar garab boobu da ci am.
Da ci am.
Doom yi ñuy defar garab boobu te garab bi fii la am Sénégal, Mali, Soudan.
Soudan ci àdduna.
Ci àdduna bi ñett dëkk yooyu daal laa fi gis ne ci la am. Mali tubaab bi dañ koy jëm, tubaab yi ñi ngi koy def ci seeni garab waaye boobu baaxul.
Baaxul.
Gis naa ñu koy wut léegi ci seeni garab.
Waaw.
Waaye buñ ko du ma wax sax dañ koy xam, waaw dañ koy xam.
Fi ñu koy jaarale baaxul Ñu ngi loraate daal.
Non, maam su ma expliqué damay bañ secret bi génnaat.
Mais lan moo tax léegi tey tubaab yi buñ jëlee garab di ko defar dana gis ne seen garab mën na baax, te fii nag bu nit di wut garab ñu ne da ko war a jënde fàtte wala nangam, te tubaab yi
Ñoo leen gën a garab ñoo leen gën a garab. Garab boobu tey jii bu ma la ko wanoon, tubaab bi dañuy ñëw fii nekk ay mbooloo di buñ ñëwoon di ko jënd ci buñ ko tiimee nii bala ñoo def dara dañuy jël benn seex.
Ah, tubaab xam na nu ñu ko jënd.
Dañuy jël benn seex bala ñoo maanaam dañuy jël benn seex di ko macc. Te garab boobu coca, pasti, maanaam bari na garab yu yoo xam si dañ koy defaree.
Ci lañ koy def.
Osan bi boo dem produit yu bari duñ ko ci duñ faaw ñu def ko ci.
Ñu def ko ci. Kon boobu am na njëriñ. Sëriñ yi boobu sëriñ si làmbatu duñ ko xam.
Boobu moom dama lay moom laay defaree bii wàññi biir. Moo tax bi wàññi biir ku ne laa ko ñemee jox.
Kon docteur Wade ak Pape Alé Samb.
Góor da ngay gis jigéen gu ko jënd pare jëndal ci jëkkëram, wala nga gis jëkkër ju ci jënd na dem jëndal ci jëkkër. Te amaan na yeneen surprise yu nekkaat ci biir yoo xam yooyu moom du ma ko wax.
Doo ko wax ay ci njéeneel.
Waaw.
Léegi waxtu benn dab looy tàggoo bu du tàggoo damay ñëwaat parce que ni nga waxee nii moom macha Allah. Koy sant ak gërëm ak ñëpp daal. Léegi yaa ngi première division kon.
Waaw, maa ngi sant sama waajur. Samay waajur laay wax sax.
Say waajur.
Waaw, di sant sama soxna ak sama yaayu soxna Salimata.
Salimata.
Ñëpp maa ngi leen di sant, di sant sëñ Baar, di sant Am.
Sëñ Baara man?
Njaay.
Njaay, Cheikh Baara Njaay borom def gis.
Waaw, borom def gis.
Mu toggal la yàpp.
Waaw, kooku kooku kay, kooku moom déggal da ngay tooñ.
lekkal la ko wala nga
Waaw, kooku moom sama lépp la.
Mais ban jikko moo la gën a neex ci moom boo mën a def?
Sëñ Baara li ma gën a neex ci moom mooy lu mu bëgg kenn mënu ko ci, kenn mënu koo tee def.
Kenn mënu koo tee def.
Kenn.
Kenn.
Kaa Yàlla. Waaye lu mu bëgg maanaam gis ne tey jii nangam laa bëgg. Maanaam booy ba mu def tànku ne dox ci tëli bi nit ñi di ko waaye da koy def. Moom noonu la mel.
Da koy def. Dafa bëgg kii daal défi ndam.
Waaw.
Victoire. Macha Allah. Kon daal sem yal na Yàlla jëf jàmm rek.
Amiin, amiin, amiin.
Incha Allah nga mu ñaanal la nga gën a barkeel, yow it nga ñaanal ko mu yàgg fi te wér.
Di la sant yow it bu baax a baax.
Di la sant waaw, yow itam yow sama nitu demb nga.
Waaw.
Du léegi depuis ay 2003.
Sant sëñ Fallou ak gars yi ci
Sëñ Fallou Mbacke Diop, Baye Massamba Diop, Petit Sow, Gaw Sow, docteur Wade, Xarmat, ñëpp daal.
Baye Massamba Di ñaanal suñu borom defal ñu jàmm te defal ko ñëpp.
Amin, amin.
Yàlla na ko Yàlla def.
Gërëm nga ñëpp.
Jërëm naa.
Amoo kenn koo fàtte waa boutique ba fa nekk?
Baax na.
Baax na, ay code la.
Comme Waaw.
Ay code la. Jeex na. Yoon bu mujj ci biir émission bi. Balaa loolu, gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, ma Fat Diop Amérique, Malick Jité Grèce, Ibou Dieye Espagne, 50 bi ci commentaire yi moom turam boobu après dina ma def signe. Gërëm nañ ko bu baax a baax a baax. Gërëm nañ tamit Ñaaña Ja Allemagne, Dieynaba Jabaate Allemagne, Penda Fall France. Gërëm nañ ñëpp ah, képp ku bëgg lu baax rek bu baax a baax. Sëñ Fallou ñaan numéro yoon bu mujj ci biir émission. Balaa boobu, gërëm nañ Abdou Khadir Diop, basketteur Qatar. Waaw, moo ma indil yi mel ni sëq ak joor la ma indil ba ma doyal. Moom laay basketteur Qatar, dina jëm kanam bu baax a baax, dem NBA bu baax. Abdou Khadir Diop, rakk Mohamed bu mag, magu Adja Diop di ak Jaara ak Khadim Diop ak ñëpp ah. Waaw, ak Marème Diop États-Unis. Abdou Khadir Diop di ko baax suñu lépp, nga xam mënul jëw, buy jëw li muy wax ñëpp koy dégg. Abdou Khadir Diop, gërëm nañ ko bu baax a baax, yëpp moom la. Yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro sëñ Fallou ñaan 75 631 86 86, 75 631 86 86, 77 108 70 32, 77 108 70 32. Sëñ Fallou ñaan nekk ci EMG bi ci zone de captage, wetu Héritage Couture, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop ak rakkam soxna Zeynab Diop ak sëñ soxna May Diop ci réalisation bi, soxna Fat Jaxate, nijaay Cheikhou Jaxate, maam Jaxat ak Cheikh Tidiane ak Alaaji Suluxu Ndiaye, xarit sëñ Fallou ak Ousmane Lota. Gërëm nañ ñëpp. Xewal dikk, loraange dak. Ngeen abonné Tektal TV, bés bu rouge bi ak cloche bi, émission bu ñëw nga am ko ci YouTube bi, page Facebook Tektal TV l'officiel, TikTok Cheikh Talif. Defuñu publicité, émission la ñuy def. Domaine bii ku yor dëgg ñu continuer ci dem, ku yorul dëgg soriñu. Sëñ Fallou ñaan yàlla na Yàlla barkeel ba ku fi ñëw bëgg kenn bañ a jàmbat. Xewal dikk, loraange dak.